Wa rabbahum wa sayyidahum wa malikuhum muslih ahwalihim ahlan wa mahlan fadlan min awlul wujuban alayhi. Arrahman rahmatuhu xaam li ibaadi almuminina walkafirin. Arrahim rahmatuhu xaas li ibaadi almuminina fi laaxir. Maliki yawmi ddin anta maliki li yawmi ddiini laa yanfahu fihi ila diini l yawmi al axir. Iyyaka na'budu ay laka na'budu wa iyyaka nasta'in ay natlubu minka alxawn. Ihdina siraata almustaqim tariqatul ilmi wal huda la tariqatul jahla wal hawa. Siraata allazina an'amta alayhim awfina maha bi kamalil iman kamalil anbiyaai wa awliyaai gayril maxdubi alayhim kullu yahuudin wala nasara wala daalin hum adalluhum la anta hidaaya wa tariq. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi dogal ngant ci sama jëmm ju xeebu ji, jëmm ko ci mbooloo mu tedd mi, di andi kàddu yu nuyoo ak ziyaar yu bàyyi ko ci Serigne Malick Serigne Omar, jaar ci Serigne Khalifa mi yor kàddoom ak njabootu Serigne Omar Diop gépp, teg ko ci loxal sama maam sama sëriñ muy Cheikh Mamadou Kéemaan Mbacké. Bu ma waxee sama maam nag, aaday wolof dafay baaxoo nit bu dee wóllëre ak wóllërenteem, seeni doom baay lañ leen di wax, seeni baay baay lañ leen di wax. Te Serigne Assane ak sëñ Abdou amoon kóllëre goo xam ne doomi Serigne Touba yi ni jàppe woon Serigne Assane muy doomi baay, ndax li sëñ Touba ne woon maa jur sëñ Assane, waaye da caa boole woon nag doon kóllëreem ba ne ko woon dama bëgg nga doxale nit sama digg ak yow ngir bu ma la soxlaa baa boo ma soxlaa. Mu jël Serigne Cheikh Jéeki doxale ko ci digganteem ak moom. Kon bu ma nee sama maam yell na, bu ma nee sama sëriñ mooy sëñ Touba, yàlla na ko fi yàlla yàggal lool fii ci Mbàkke Bawol. Di siyaare mbooleem ñi fi teew ñëpp, di siyaare Mouhamed Thiam ak waa daayira Hadaa'ixul Fadaayil, di siyaare wëlëre yi fi nekk. Bi ñuy ñëw sëriñ bi boole na noog ay doomam ngir nu teew fi wetti li sëriñ bi ci jataay bi, wuy si ko ci woote bi nga xam ne ndaw ñaa ngi ko koy wooteel, muy sëriñ Touba ak sëriñ Abdou Khoudous ak sëriñ Makhtar ak sëriñ Cheikh Omar moom sëriñ Makhtar. Nuyoo bi ak ziar bi Mbàkke ñi ngi ñaan nga tegal nu ko ci loxol Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, mu yàgg fi lool te wér ak ahlu maaram gépp. Toog gii nu toog denda yow di wax yarewun nu ko, waaye ñi ngi koy tuub, xañ na ngànt la, ndax sëñ Assane da daan wax ne fu ngeen fekk ahlu Mbàkke jox leen ko lu ngeen am te ñaan loo ko. Kon ñu ngi jéggulu bu baax a baax Mbàkke, di ziare seexi sëñ Tuubaa yépp, rawatina sëriñ Modou Mbend bi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun nag duñ ay waxtaankat, waaye damay wax ne buñ jëlee sëtub sëriñ Omar indi ko ci ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall, dañ ko yéene lu baax. Sama ñaari maam lañ, ngir maam Cheikh Ibrahima ak sëñ Omar seen kóllëre, ndax Daaru Salaam gii bañ koy liggéey Cheikh Ibrahima Fall moo doon gaskan ya, Cheikh Omar Diop moo wuti woon xer ya. Keroog Cheikh Omar 50 xer la gor attanu ko, mu dogu ne bu sëñ Tuubaa mi tarbiya doomu aadama yi, bu dee moo ko tarbiya, xer yi dana wuti sëñ Bamba baa dana tarjayu waat tarbiyu waat, daal di goraat yeneen 50 muy 100. Bi mu ne bisimilah barkeb sëñ Bamba ba ne ko sëq say wi daa mel ne daa yëkkati ko tege ci bopp bi. Wax na ne bi mu ñëwee ne jëy say wi, Cheikh Ibra ne jëy gopp bi, sëñ Bamba ak nam rëddee kees yi, bu dugalee kan dugal xer muy 100 kan 100 xer, te waxul woon kenn defal ma nangam. Wax nañ ne keroog sëñ Tuubaa nee na cëy sama ñaar ñi. Li tax ma ne sama maam Cheikh Ibrahima Fall it mook sëñ Omar ci àll bi di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba bis ca taatu guy ga, Cheikh Omar Diop for bët nes kiis mu ne Cheikh Ibra suñ borom wan na ma, suñ borom wan na ma la nga yilif lu baree baree bare. Cheikh Ibra ne ko ah yow de xutbu nga, loo wax yàllaa ko wax, waaye lii de bu amee dana ma bett, koo xam ne lu mu am joxe nu muy yilife dana ma jaaxal, waaye bis bu amee dinaa la jox addiya ngir sëñ Tuubaa.
Sëriñ Mahfous moom sëñ Abdou moom sëñ Omar nettali na ma ne Cheikh Moustapha Fall nee na ko keroog bi sëriñ Omar di siyaare si Cheikh Ibra ngir feddali kóllëre gi, fekk mbooloo mi bari lool. Bi Cheikh Ibra yëgee sëñ Omar daf ne ko nañ ma ko wut tegal ci barab, dajale caabi magasin yeeg caabi kër yi def ko ci këll, ñëw teg ko ne ko la la suñu borom moo doon ci man am na, kon la ma la diggoon ngir sëñ Tuubaa dinaa la ko jox. Nee na Cheikh Moustapha nee na ko fas wu xonq woo xam ne kanam nga dafa pell tànkee jëpp moom la Cheikh Ibrahima Fall joxoon sëñ Omar ngir jëmi sëñ Tuubaa. Kon bu ma nee toog ci ëttub sama maam Cheikh Ibra da ngeen maa yéene jàmm. Baat bii nga xam ne nag moom la commission culturelle bi wax ne nan ci jéem leeral ci, kon damay jël samay waxi ñaari maam yooyu, muy waxi maam Cheikh Ibrahima Fall ak waxi maam Cheikh Omar Diop. Danoo tënk jamono ndax ak murit mooy taalibe bi jébbul. Ak murit nag baat bu yàgg ci sufiyanke yi la, mënees na ko saraa it ci nit ku ne ak lam bëgg, ndax ki namm àdduna sax day dox dem wuti àdduna, ki namm jigéen sax ñu baal ma ci kàddu bi day mel nam war a mel ngir wuti ko, ki namm alal day xëy dem wuti alal. Waaye dafa am nu sëñ Tuubaa bëgg nun nu namm loola. Loolu sëñ Omar wax na ko ci biir, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall sama maam dafa wax ne ab taalibe mooy ki namm li feeg mi ngi defe ne am na taalibe boobu la ko ñàkk. Léegi nag li waral coow li mooy nit ñi dañoo xàmmewul ki ne man ab murit laa ak ci doon ab murit. Taxaw ne man ab murit laa ak doonu murit ñaar yu bokkul la. Ab murit moom du deng-deng sëriñ bi mukk. Ki ne ab murit laa nag bu ko neexee, ndax sëñ Tuubaa tere woon na lu ca téere ba lay la ak yàlla te ak lan la, jaaduwut ci benn murit bu ne am murit nga sëriñ bi wax nga naan ak a neexoon sëriñ bi wala yelantoon ak sëriñ bi wala bu doon sëriñ bi wala bu ma doon sëriñ bi. Kon kiy def loolu nan xool ba xam moom murit la wala dafa wax ne man murit laa. Sëriñ Tuubaa nag bindaloon nu murit saadix bi, ndax sëñ Abdu Lahat dafa waxoon ne sëñ Tuubaa dong mooy am murit. Koo xam ne ku ne ci moom ñu naan la am murit, ku nekkul ci moom kenn sëñu lu ko wax, kon sëñ Tuubaa dongay murit. Kon góor yàlla yi baat bi ñu daw njëkkante ji ko ci suñu borom te di ko jaarale ci sëñ Tuubaa muy murit saadix, sëñ Tuubaa moo wax kim doon melokaan yi mu yor. La muy rëy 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 nag ki dajale melokaan yii buñ ko xañ, buñ ko xatal, sëñ Tuubaa xatul. Lam baat ba di rëy rëy sëriñ Tuubaa mi koy joxe di ko seedeel nit ñi moo ne nii lay mel. Kon nag day mel ne yomb na lool ci jamono ji nit ñi nga ñëw ñu ne la murit saadix bi. Ñaar nag laa ko seet, laa ko étudier man. Bu la sëb sëriñ ne murit saadix daal ñaar yi moo am, dafay bëgg nga góorgóorlu ci melokaan yi nga nekk wala mu lay jay. Léegi nag yow yaay xool ba xam yow ban nga ci, ndax nit ku ne la Cheikh Moustapha Al Karim waxoon war nga am sa seetu bopp xool yow yaay kan. Murit saadix sëñ Tuubaa tënkoon na ko, newoon na sifaatu saadixil murid bi ixtisaar arbaxatun nasiatun naasiatun xaw faxtiraar. Waaw, way na ko ngir bañ ñu trompé wu. Kon yim ci wax rek mooy doon ñeenti melokaan yi. As-sidqu fi mahabbati shaykh, bëgg sëriñ bi mbëggeel gu amul dayoo. Buñ nee sëriñ bi nag mooy càllale gi ci la sëriñ bi tànnal, mooy seen sëñ Tuubaa. Beneen bi ci des mu ne su mamti saali amrihi ay su warat, taqoog ay ndigalam ak fu mu mën a rote, doo delloo ndigal ci sa diggante ak sëriñ bi. Ak bi gën a jafe nag mooy tarkul ixtiyaar mutlaxan wala bi baatil alayhi fi ma xat raw, bàyyi gaaral deng-deng sëriñ bi, mu ne ab murit du ko def. Waaye nag bokk na ca wa maahu salabul ixtiyaar li husni zannihi bila inkaar, ànd ak rikkiku ci di tànnal sa bopp te rafet njortu ci la sëriñ bi di tànn. Kon bu nu defee sunu jàngat rek ci jamono yi ñu toll, ki fi nekkal sëriñ Tuubaa nga xam ne mooy yilif murit yépp, ay nit taxaw ne ay murit lañ, te bu waxee ñu ne mënoon naa def nangam. Kon ñooñu sëñu ñoo àtte, waaye dañuy wax ne ñii de wax nañ ne ay murit lañ. Waaye ki doon am murit moom sëñut sëriñ bi di wax mu di ca teg benn baat. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall li mu wax ne moom boo nee jébbalu naa ba noppi naan sëriñ bi gërëm na ma ak am na ak taalibe ñàkk nga ko, loolu moo fees dell ci jamono ji. Ñenn ñi li lenn ci boroom xam-xam yi di wax ca lañ di sukkandiku, mooy sëriñ benn lay doon.
Sëriñ benn lay doon, ndax murid yi sëñ Touba mooy seen sëriñ, waaye kim la booleel nag mooy seen sëñ Touba ci yow, ndax moo lay tarbiya, di la tarxiya, di la maraleeg li sëñ Touba def ci moom. Te ma gis man ki ma gën a jege te ma sañ wax ko muy Cheikhouna Omar Diop, ni mu jébbaloo ci Cheikh Moustapha Al Karim moo gën a tar fopp ni mu jébbaloo ci Cheikh Ahmadou Bamba. Ba muy jébbalu ci sëñ Touba def na ko woon jox la sama bopp di la liggéeyal, ëllëg lu la suñ borom fayee nga sédd ma ca. Sëñ Touba ne ko xaaral ma laaj ko suñ borom, dox ay jéego, julli ñaari rakka, dellu si ne ko ndongal yi ana luy sëg bëgg? Mu ne ko jox la sama bopp maag lu ma am ak lu ma xam di la liggéeyal, yow mal xiyaam lu la suñ boroom fayee nga sédd ma ca. Mu ne ko sunu boroom nee na ma nangul la ko. Noo tudd? Mu ne ko Njugo Xari Jóob. Mu ne ko Omar afdalu min Njugo, fekkoon nga ma fi Seydina Omar fekkoon Cheikh yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Bi muy jébbalu ci Cheikh Moussa Karim bi sëñ Asan, sëñ Moussa ne sëñ Asan woole ma sa baay, bi pënd bi wëree wureegul, sëriñ Omar du ma ne moo njëkk a jébbalu ci sëñ Moussa, waaye bokk na ci njëkk a jébbalu ci sëñ Moussa bi sëñ Tuubaa wanee gannaaw. Bi mu ñëwee dafa laxas kaala gi, bi ko sëñ Asan woowee rek dafa jub daal di silmaxa ci sensé lambatu teg loxoom ca bañ njatt ga, mooy jën yooyu ci buntu kër yi, daay woo njaboot gi miras boppam, daan ne borom jamono woo na ma taxuma boo xam dinaa dellu seen déet. Bi mu ñëwee jox ko kaala ga ne ko ba doom moo moom alali bàyyi, def ma may sab taaw ci mag ñi, féete ma fa ma sa baay féete woon, ma féete la fa la sa baay féete woon, lépp lu la nar dar ci liggéey sa baay bii ba mu nar a am gàllankoor na ma dal man Omar tanga des fi eggale liggéey sëñ Tuubaa bi. Kon jàpp naa ne sëñ Tuubaa muy ëpp sëriñam, waaye jaayante gi mu jaayante.